Mbokk internetu Dak Médina, asalaamaaleykum yéen ñi suivre un peu partout à travers le Sénégal, mbokki diaspora, ñu ngi leen di nuyu. Comme ni ko Dak Médina di defee rek durant tout le mois de mars rek, seen série de reportage yi nga xam ni tey ñu ngi koy leen def si jigéen ñi nga xam ni tey ñi ngi exceller dans le domaine, nekk ay références ci lu nekk rek ñu nekk ci. Tey nag ñu ngi leen ñëwal fii école Babacar Ndiaye Wack 1, ñëw seet fi la directrice générale muy madame Linguère Codou Bigué Faye, ñëw war a mun a waxtaan ak moom également tey ci li jëm ci wàllu métier enseignement, war a waxtaan ak moom si jaar-jaaram, war a waxtaan moom également tamit ci yan conseil lay jox ndaw ñi ci ñi nga xam ñi nga bëgg a yëngu ci enseignement. Xanaa da ngeen di ànd ak man nag ñu dugg waxtaan ak directrice.
Asalaamaaleykum mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu ci kanalu Dak Médina, di leen di ñaan sama nuyoo bi yegg ci jàmm ci yéen, fekk leen ci jàmm, bàyyi leen ci jàmm aussi. Xam nga tur moom da lay yóbbu foo xam ne sax doo fa yegg, mais man maa ngi nekk madame Diop, tudd Codou Bigué Linguère Faye. Maa ngi judd ci mois de mars bi, démb moo nekkoon sama anniversaire. Donc mois yi jigéen ñi moom ci laa bokk, waaw, ndax ci laa judd tamit, waaw. Maa ngi diriger nag école bi, maa ngi koy diriger depuis 91 laa fi nekk comme adjoint. Ba léegi maa ngi fi ba nekk fi directrice depuis 2009. Donc sama premier poste la, te incha Allah ñaan naa mu nekk sama dernier poste, ndax li ma desee bëriwul pour ma retraité. Déjà maa ngi defee sama maternelle Jeanne d'Arc, après def primaire Kléber. En 74 bi sama papa gaañoo, ñu dellu Nioro suñu cosaan, ma def nekk fa ba am BFEM, ñëw Kennedy def fi seconde, léegi doon def école normale. Ma defee école normale, ma jàll ko en 87, def fa 4 ans, génn, ñu indi ma Dakar champ de course, mooy Babacar Ndiaye Wàkk. Boobu laa fi jàngale ba jonni tey, nekk fi nag jàngalekat ba léegi ma nekk directeur. 2009 laa fi nekk directrice. Benn école laa mas a def, ama fenn foo mas a jaar. Benn école laa mas a def. Bi may def sama CAP, parce que dañuy def responsabilité entière bu ñu jógee école normale, jëlee fi à Nago Samb en 91 ba année bi jeex, octobre 91 lañ ma affecté Babacar Ndiaye Wàkk ba jonn tey. J'ai été enseignante d'abord, maintenant je suis directrice depuis 2009. École normale moom, xam nga, c'est une formation, jàngalekat yi ñoo fay ay ndaw la ñuy tàggat 4 at. Da ngay def première année, def étude de milieu, def deuxième année, def étude de milieu, def troisième année, def BSTS, def examen de sortie. Boo defee examen de sortie, quatrième année bi nag ci ngay ñëw nga dem defi stage, ñu yóbbu la ci école, foofu ngay defee sa CAP. Loolu moo tax ñun ñuy génn ak CAP. Année boobu bu mars jotee rek dañuy libéré, ñu choisir école bu ñuy defee responsabilité entière, ñu dem fa def si responsabilité, ñu seet ñu fa ñu def CAP. Bu ñu génnee nag ñu affecté ñu. Non, nous nag externat amoon na internat, mais ñun bi ñu fay dem fekk na internat bi ñu supprimé ko. Ba ma juddoo ba may génn, mosuma génn Dakar ak Nioro bi ma demoon. J'ai toujours été, man ak sama yaay toujours ñoo doon nekk, mais boobu laa génn ndax man maa ngi ñàkk sama papa en 74. Amoon dara lu may 8 ans laa amoon. J'ai trois sœurs, am naa deux sœurs ak benn frère. Léegi am naa tam taaw, mais dañoo teel a ñàkk sama papa nag. Allahuma amin. Léegi nag sama yaay nag nekk koo xam ne jigéen boo xam ne nag moo man góor tànn njaga ay sa dem ba borom tra sa war sa buur mu rëy kooku maama li xaaman yonent bi ne bismillah, mu jàpp ñu nag teg ñu. Kon su fekkoon sama papa ngi dund, amul lu ñu defal, amul lu ñu suñu morom, mère et père, grand-mère sax nekk nag defal ñu lépp nag lañ bëgg. Ba nga xam ne moom su may wax ci moom sax duma mën a yeggali, mais jigéen ju man góor la, elle a tout fait pour nous. Tey buñ toogee ñu ñëpp ku nekk nekk sa donkaasi gi grâce à moom, te moom jàngul. Xam nga moo tax bu parent di wax ne man jànguma, sama doom mënta jàng, je dis non, parce que xale moom danga koy yare ci yarukaay ba. Soo ko yaree ci yarukaay bi rek day ñëw nekk ci say tànk, def li ngay war a def. Lépp luñ nekk tey rek moom la, ses fruits, lépp luñ nekk rek nee naa la moom la, muy man, muy sama mag, muy samay rakk.
Lépp luñ nekk rek moom. Di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi, guddal fanam, may ko wér ak wér la. Bu ñëwee école normale, dañ ma ñëw ñu affecté ma champ de course Babacar Ndiaye Wack. Biñ ma affecté Babacar Ndiaye Wack, bi ma ñëwee dama ñëw fekk fa un classe de C1. Ma ne leen man CM laa bëgg. Mais directeur bi CM1 laa bëgg wala CM2. Waaw, mais wóolu woon naa sama bopp. Xam nga quand on sort, boo nekkee jeune enseignant rek door di génn, da ngay ànd ak fugg. Ma ne ko man C1 la, C1 bi bëgguma ko, mais kii laa bëgg, CM1 laa bëgg wala CM2. Y avait un certain monsieur Balde, mu ne moom non non non, moom du joxe classe am. Ma ne ko dootu waaw. Mu ne ma waa benn classe rek moo fi jël, madame, jël ko. Boobu j'étais même pas mariée sax. Mu ne ma jël ko. Ma ne ko waa d'accord, amul problème. Le fils du directeur était dans ma classe de C1. Ñu dawal, dañu amoon CP bi dafa raté woon. Mu ne ma dama bëgg nga jëlal ma classe, nga jubbantil ma ko, nga redressé ko. Ma ne ko y a pas de souci. Boobu on avait 12 classes, ñetti jigéen ñoo fa am, man maa ne ñetteloon, ñi ci des yëpp góor lañ. Léegi le défi moo nekkoon ma relever loolu, relever classe bi.
12 classes, il y avait que
C1 bi comme que dafa raté woon ci CP bi, ma ne léegi défi bi comme que kële bañoon na maa jox classe am, ma ne léegi comme que joxuñ ma CM yi, dinaa leen wan ne leen man fu nekk laa ma ne bu ñu ma joxoon CI sax naa ko jël. Donc ñu jox ma C1 bi, ma def ak ñoom 3 mois, xale yëpp di lire. Léegi bi sama directeur doomam, nee naa sama directeur doomam mu woon ci biir classe bi, mu ñëw mu ne ma mais comment tu as fait? Ma ne ko samay xorom ak samay géej ak samay yéet laa boole rek defar ko mu jeex. Ñu reetaan nag, day doon kaf daal, ne ma comment tu as? Ma ne ko sama xorom ak samay déem daal laa boole jaxase ko rek jox leen ñu naan, moo tax ñu ñoom ñëpp ñu mën. Mu ne waaw. Loolu après ma def xale yooyu, ma continuer ak ñoom ba CM1. Mais xam nga li yàqoon école yi boobu, dafa am ñoo xam dañuy fixé wu ci classe, day ñëw de ñoom daal CM1 beeg CM2 bi ñoom ñoo ko yore. Bon, fa laa ko fekk, je n'y pouvais rien. Ma bon, te directeur moom mooy choisir ku nekk classe bi ngay dem. Léegi bi ma demee ba CM1 ak ñoom, ñu bàyyi leen ñu dem kii. Mais xam nga def naa fa C1, def fa C2, def fa CM1. CM2 bi ñu koy def sama quatrième année la woon. Sama première année ñu def examen ba pare, ñu woo ñu, man maa nekkoon adjointe direct, maa fa gënoon nekk xale, mais maa nekkoon adjointe direct sama directeur, parce que ñoom ñëpp maa leen gënoon a gradé, ñeneen ña fa nekkoon maa leen gënoon a gradé. Léegi bi ma ñëwee ñu am réunion, directeur ne ma yow yaay dem. Ma ne ko man, mu ne ma ne ko man ma door di yegg si nga bëgg ma dem. Mu ne ma demal parce que je ne me sens pas bien. Boobu ñu ngi amoon résultat 30 virgule xaw ma ñaata. Waaw, mais xam nga mag lu mu la magee rek aussi fa, xam nga lu la nit magee rek wan la ko. Ndekete moom daf ma bëggoon a yóbbu dugal ma ci safara si. Ñu dem, biñ demee ñu toog, instituteur traité de tous les noms, école mbalit yi ngeen doon nangam nangam, lu nekk mu wax ñu ko. Pourquoi même régime bi ñii di am bii note, yéen amu leen bële note? Résultat très faible. Bon, quand je suis revenue, j'ai dit que il faut nga woote réunion. Ñu woote réunion, bi ñu wootee réunion pare ñu ñëw, ma ne ko gàcce gi ma am tey duma la ko baal, parce que man séeréer laa, deret mooy daw sama yaram, te gàcce gi ma teg tey tegoo ma ko, vraiment neexuma. Yónni nga ma nag parce que yaay sama kilifa, mais def nga ma lu ma naqadi, parce que amul lu ñu instituteur waxul tey. C'était pas nous seuls, mais c'était des écoles yi nga xam ne ñoo nekkoon ci baawu échelle bi, ñu ñëpp la convoqué woon. Léegi nag après ma ñëw, ma ne ko nag léegi nag lii lu koy dindi mooy ñun seen bopp ñoo war a xoolaat seen bopp. Nañ xoolaat seen bopp ñun ñii jàngalekat yi, ñu xoolaat suñu bopp, seet nan la ñuy def changer méthode, ndax buñ ko deful école mbalit bi ñu woote du mës a dëñ. Mu ne ma ah, ma ne waaw, ñu jox parole ku nekk, ku nekk wax. Ma dëgg sama, ma ne ko de toute façon moi je continue avec mes élèves, mu neex la mu naqari la, man je continue avec mes élèves jusqu'au CM1. Boo leen bëggut CM2 bi tamit nga kii, ñu ne waa dafa am maître boo xam ne moom CM2 moo koy. Ma ne ko waa de toute façon ces élèves là dañoo yàqu woon, ma defar leen, duma leen bàyyi. Ñu dem, Année bi ci topp ñu xaw a yéeg, année bi ci topp ñu xaw a yéeg, année bi ci topp. Élèves yooyu bi ñuy def CM2, on avait eu 87 %. Macha Allah, 87 % la ñu am.
Quel a été ton secret également?
Amul secret, affaire bi nii rek la.
Liggéey fay.
Fayu, loolu rek la, parce que tricherie mënta nekk ci jàngalekat. Tricher moom, boo jàngale boo tricher rek day feeñ. Soo tricher rek jàngale day feeñ. Te xam nga nit jox la doomi aadama pour nga sol ci dara, nga bugg ci tricher, bu yàqoo rek yàq yàq. Mais nag Yàlla tamit mooy jàppale ñëpp, Yàllaa ñu jàppale rek. Ñu def noonu. Après bi ñu defee noonu ba, donc c'était en 91, 90, 12, 93, 94 ba 95, ma jël CM1. Léegi nag ne dootuma wàccati classe, di jël CM1, di jël CM1, di jël CM1. Ñu commencé di kii ba ñu am benn maître boo xam ne duma ko fàtte mukk, mu ngi doon quitté fële, doon quitté Yëmbal. Il venait à 7h30 pour commencer ses cours. Il commençait ses cours à 7h30. Xam nga ku jógee Yëmbal war a commencer ses cours ci centre à 7h30, xam nga ne kooku nelawut. Te balaa mu fay jóge 18h jot, mu def 100 %. Bi mu defee 100 %, sa déwén sa ñu ñëwaat defaat 100 %. Mais leen on n'a plus le droit de ñuy wàcc, ñuy daan. Boobu maa ngi assuré intérim bi, ma ne ko on n'a plus le droit ñuy wàcc. Ñu def noonu di dem, Yàlla di ñu jàppale, di ñu jàppale, équipe bi tam suude wu rek. Mais entre temps nag renouvelé na équipe bi, parce que équipe bi dafa vieillissant woon. Léegi nag waa corps enseignant bi tax renouvelé nañ ko, ñu am ay xale yu baax, ñoom tam ñu ñëw rek topp ci sama gannaaw, ñu nekk ci, nekk ci rek ba tey nii Yàlla defal ñu école boo xam ne bokk na ci ñi gën a baax daal, bokk na ci waa lépp nag, ndax Yàlla rek, waa ndimbal Yàlla.
Explication, dafa am benn passion ci enseignement bi. Mën nga ñëw tey sa passion bi fu mu jógee ci?
Passion bi sax daf ma dugg si rek, mais man xam nga lu ma gënoon a bëgg bi ma nekkee xale, docteur laa bëggoon a nekk. Man bi ma nekkee xale, médecine laa bëggoon a def. Même bi may def école normale, dama ko def nii rek, dama ko doon def rek parce que waroon naa ko def, parce que waroon naa ut dara pour mën a jàppale sama waa kër, mais je ne l'avais pas fait pour ça. Mais dama defoon infirmière, def sage-femme, def yooyu, loolu laa gënoon a bëgg. Mais bi ma demee ba gis jàngale mi, quand j'ai approché les enfants, parce que école normale moom da ngay def 4 ans, da ngay dem stage ci xale yu ndaw yi, dañ lay yóbbu ci àll bi nga def stage, yooyu yëpp j'ai beaucoup aimé. Léegi nag bu ñu ma formé ba ma xas ba génn nag, xam nga rek ànd ak fugg bi rek, loolu moo ma dugal. Te j'aime beaucoup les enfants, les enfants aussi m'aiment beaucoup. Jàngalekat suñ xam naa ne moom école normale, dans quelques années, école normale bu jeexee fii, engagement yi dana gën a wàññeeku, parce que les normaliens ni ñu engagé woo, xale yi léegi engagé wuñ tuñ loolu. Du ñëpp nag, mais am na si ñoo xam ne, xam nga corps boo dem da nga fay fekk ay brebis galeuses, am na ay brebis galeuses quand même, ça il faut le dire, parce que am na ay recrutement yu fi jaar yoo xam ne ni c'était pas ça. Loolu moo tax école normale daa xam naa bu ñu ko fi mënoon del si waatal pour suqali njàngale mi dina gën a baax. Bon, difficulté yi ma ci rencontré, bon, xam naa ne fi mu ne ma mënatuma cee def dara loo xam ne loo dara lu bees loo xam ne defuma ko ci woon, sincèrement. Ça je dis sama collègue liñ may wax léegi, sama adjoint liñ may wax, dañ may wax naan ma laal yoon bi nga xam ne bëñ yi dafa wadd, xam nga bëñ yi dafa kii, dafa vieillir daal, yoon bi dafa vieillir. C'est que loolu la ma xale yi di wax. Mais nag ma nekk ay xale yu baax nag, sincèrement ay xale yu baax. Du ma dégg sax directrice, ma ta tata, loolu rek la ñuy wax, duñ jaax sax sama tur, loolu la ñuy def. Di leen ñaax rek, parce que moom njàng mi moom, gis nga loo def ci xale yi, Yàlla fay la ko sa njaboot, loo def ci doomi jàmbur, Yàlla fay la ko sa njaboot. Di leen ñaax rek ñu góorgóorlu ci xale yi. Jàngalekat na fu mënti nekk na xam ne ay doomam la tiim rek, ay rakkam la tiim, ay jarbaatam la tiim. Lu mu ci def ci ñoom rek, Yàlla da ko koy fay, te ngeen ni fayan nga lay doon.
Incha Allah. Gis nga, bi ma fi yegsee nag bees fii Dakar Plateau, j'étais adjointe. Man fekk fi benn directeur boo xam ne qualité la, il s'appelle Moussa Ndoye. Il était le directeur de la caserne Samba Diéry Diallo. Da daan am mille et quelques élèves. École am boo fa duggee nii lay def cocc. Mu ñëw ba ci ma, ma ne ko: "Yow yaay sama référence." Te ba léegi dañuy correspondre. Ma ne ko: "Sama référence yow laa koy teg, parce que ku baax lu baax rek la war a bëgg. Te boo gisee ku baax da nga war ko war a approcher." Des fois sax dañ ma doon wax naa ma kii day tàpp directeur, alors que man dama doon jàng. Ka bu nekkee examen, bu ñu defee dara, dama naan leen: "Non, non, non, bàyyi leen ma def ko." Ñu naan: "Yow toogal foofu, ñii war a def liggéey nga di ko def." Ma ne: "Waaw, dama koy def." Quand je dañ ma confirmer ci direction bi, dañ ma fi confirmer, j'ai pas compétit, dañ ma confirmer, dama assuré intérim. Sama directeur dafa feebar, ma assuré intérim bi 2 ans. Ñu confirmer, dama toog rek note jógee ministère ñëw. Sama instituteur, école yi yëpp yëg nañ ne man def nañ ma directrice, te man yëguma ko sax, parce que doon def tournée. Léegi ñu jox ko note bi, muy def tournée, fu mu dem ne Linguère confirmé nañ ko, Linguère confirmé nañ ko, ba mu yegg si man. Waaw, donc loolu yëpp dama ne lu ma liggéey, lu ma Yàlla fay rek la, c'est tout. Léegi li ci des rek mooy que ñu formaliser wu, c'est-à-dire que autonomie, bañ a yem ci li nga xam ne moom lañ am. Les enfants lay wax, les plus jeunes laa bëgg a wax daal, bañ a yem ci li nga xam ne moom ci lañ nekk ci jàngale mi rek. Il faut ñu defee ay formation, il faut ñu uti leneen, parce que boo nee 2 dërëm yi moom la am ci lay yem, doo mas a avancer. 2 dërëm yi la am, mais bëgg naa juróom, mais balaa may am juróom, il faut ma jaar ci 3 dërëm doo di mën a dem ci 5 dërëm yi. Loolu mooy évolution ci kii bi. Mais toog benn place, ay jeunes yi nekk ni toog ci benn place, carrière jàngalekat dafa ubbi buntu yu bari pour kii. Mën nga nekk ENAM, mën nga defi leneen, mën nga nekk professeur. Donc quand tu es instituteur, les branches sont vraiment ouvertes, mën nga jaar fu nekk pour defi leneen. Quand tu t'organises, même boo amul ki nga xam ne moo lay jàppale ca kër ga, tu peux faire tout faire, mais c'est une question d'organisation. Il faut nga organiser wu. Boo xamee ne tey lii da nga ko war a def, tey war naa am ay gan. Par exemple, je donne, am na ñoo xam ne dañuy togg les week-ends, ñëw xëy xëy kii. Man na Yàlla def na ne am naa vraiment ñu ma jàppale, am naa ñu ma jàppale vraiment. Fi ma gis nii, Linguère daal laa.
Linguère ci école bi.
Linguère ca kër ga.
Mun nga ñëwaat tuuti rek, kër ga nan lay demee ak?
Man na xam nga ñaareel laa, xaritu jëkkëram. Mon mari se trouve à Thiès, mais day ñëw week-end, day ñëw. Donc xam nga week-end moom maa moom sama bopp, amul problème.
Boo xam ne semaine bi moom.
Semaine bi moom, su fekkee ne semaine bi def naa sama école ba pare, week-end ma def sama kër.
Macha Allah.
Loolu la. Je suis Linguère ici et Linguère là-bas.
Kon ñoo ko déggandoo, ah. Linguère toujours, Linguère égal à.
Linguère un jour, Linguère pour toujours. Ñooy caat yi en ñoom 74 lañ judd. Sama papa mu ngi gaañu février, ñoom ñu nekk juillet lañ kii. Donc bi ñu defee noonu, ñu ngi dëkkoon fii, ñu ngi dëkk sama kër ba tey, ñu ngi dëkk fii Centenaire Gibraltar, foofu lañ dëkkoon. Ñu njëkk dëkk Gibraltar Centenaire, ñun si lañ bokk. Sama papa moo nekkoon directeur de l'information, Boubacar Latmingué Faye, fii ci rajo bële ca kaw, foofu la nekkoon, ancien rajo bi, moo nekkoon directeur de l'information. Waaw, biñ defee noonu ba école tëj, sama yaay mu ne moom du toog Dakar, dafay ñibbi si nijaayam. Mu dem si nijaayam. Mais amoon nañ chance boo xam ne sama papa amoon na ay kër yoo xam ne ñu nekkoon ci convention ak kër goo xam ne ñoo ko moom, ñu dëkk. Donc ak suñu pension, sama yaay si la ñu daan yore, defaral ñu lépp. Masuñu jooy, amul dara loo xam ne suñ morom mas na ko am te amuñu ko, amul. Mu nekk ci or, mu nekk ci yére, lu mu mënti doon, teraanga bu nekk defal nañu ko. Malgré les péripéties, defal nañu lu nekk, defal nañu ko. Politique moom, benn xarit laa ci am, Bamba Fall la. Man duma def politique, mais moom daf ma jàppee kon jigéen, ma jàppee kon càmmeñ. Sama xarit la depuis ba mu nekkee adjoint au maire la nekk sama xarit, di ko doxal, ma di ko doxal.
Mais man duma def politique. Suñ ma invité nag, su ma mënee dem dinaa dem, mais je ne fais pas de politique. Mais moom sama xarit xol la, et ça je le dis partout, sama xarita. Séeréer laa, Koddu Biige Linguère Fay. Koddu Biige Linguère la, ñaxana Biige Linguère, loolu dégg nga ko ba sonn. Koddu Biige yëpp sont des Linguère, Koddu Biige yëpp Linguère. Suñu maam moo nekkoon Linguère, suñu turandoo Linguère la. Donc ñun tam il faut ñu nekk ay Linguère. Waaw, mu tibu si. Waaw, Linguère. Linguère damay toog, damay dox benn jour rek, am ku ma woo Linguère, waaw, wala yow yaay Linguère? Ma ne ko maa ngi nii de, gàtt, ñaaw, ñuul. Mu ne non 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 madame, yow sa tur ni nga koy déggee, ni nga koy déggee. Ma ne ah lii de Linguère bi, xam nga Linguère rek moo neex a jàpp. Des fois dama ci am sa kersa, parce que nit day jàpp sama tur, dafa neex a jàpp Linguère bi, nga ñëw nuyuwaat ma, duma ci am, damay am gàcce. Billaay dama ci am des fois gàcce, parce que nit day jàpp Linguère, boo ne Linguère, xam nga boo toogee ci mbooloo ñu ne Linguère a nga ne Linguère bi da nga koy jàpp. Léegi fekk ko jàpp na sama tur te man duma mën a jàpp turam, te loolu dama am problème ci loolu. Visuel nii, su ma la gisee, fu ma la mënti gis naa la xàmmewaat, mais pour ma jàpp sa tur problème lay doon ci. Te quand tu as des, boo yoree ay xale, salte am fa, jàng ma du jàll, ndax xale yëpp ay feebar, te buñ feebaree duñ jàng si. Donc li nga war a njëkk a cultiver dans l'école mooy salubrité bi. École bi na set. Toilette, damay wax ne toilette yi moo ma gën a sama bureau bi. Toilette yi moo gën a war a set que bureau bi, parce que toilette yi xale dañ ciy dugg matin et soir, donc dañ ko war a defar ba mu set. Mais nag Yàlla def na ne dañoo am maire, daf ñu jox ñoo xam ne dañuy bale tous les jours, dañuy bale tous les jours, dañuy raxas toilette yi chaque jour que Dieu fait, du lundi au vendredi. Dañuy bale toilette, dañuy raxas douche, dañuy bale école bi. Waaw, loolu nag boo ko amee, li ci des yaa koy mottali. Su ñëwee le matin bale, booy wàcc waroo faa bàyyi salte. Xale yi dañuy def, maître bu nekk day nekk de service. Gis nga cahier service sax a ngi nii, maître bu nekk day nekk service. Donc cahier service bi, chaque semaine du lundi au vendredi dafa am maître boo xam ne moo koy yore. Buñ génnee récréation, xale yi am nañ ay brassard yi ñuy sol, ñoo war a ramasser mbalit bi, ramasse, parce que ñoom ñoo koy sànni. Poubelle yëpp dafa am ay poubelle, classe bu nekk am na poubelle. Donc buñ paree mën nañuy génne poubelle, ramasser yëpp, def ci grand poubelle bi, bu oto mbalit ñëwee dem tuuri ko. Waaw, yëpp méthode et organisation la, yëpp méthode organisation la. Maa ngi nuyu ñëpp. Balaa may nuyu kenn nag, sama jëkkër lay nuyu, ndax may ma benn occasion mu nuyu sama jëkkër. Moom lay nuyu, di ko sant, di ko gërëm, di nuyu famille yëpp, di nuyu sama famille, sama famille ca kër ga ak sama famille ci enseignement bi. Sama famille ci enseignement bi nag mooy école yi Médina yëpp, mooy école yi Dakar Plateau yëpp. Maa ngi leen di nuyu. Ku si nekk teg naa nuyoo bi si sa responsable district, mu jox la ko. Responsable district bi teg naa ko si district A, teg naa ko ci loxo monsieur Diop. District B teg naa ko ci loxo monsieur Diouf. District C man la. District D teg naa ko ci loxo Oudan. Ñoom ñëpp jàngalekat yi mu nuyul ma leen. Ku si nekk maa ngi lay nuyu, di la ziar, di ñaan nag suñu IEF bi Yàlla may ñu résultat yoo xam ne moo raw seen jot. Ñun ñëpp Yàlla nañu am 100%. Di leen gërëm, di leen sant, yéen waa Dak Médina yi ma seet si tey. Gërëm leen, sant leen, te di ñaan tamit seen lii dem ca kaw a kaw a kaw. Ngeen toog ba ubbi télé boo xam ne du nekk télé communautaire sax, mais day nekk télé boo xam ne day visuel partout et ci ñëpp daal. Yal nañ Yàlla defal jàmm, yal nañ korité ci jàmm, di leen souhaiter par anticipation aussi bonne fête. Merci beaucoup.
Gis ngeen, ginnaaw bi ñu dégloo la directrice de l'école Babacar Ndiaye Wack 1, madame Linguère, wax nañu jaar-jaaram, wax nañu parcours am, mu nekk source d'inspiration. Rigueur la, organisation la, méthode la ak gëm sa bopp. Xanaa rek di ñaan ndaw ñi nga xam ne tamit bëgg nañ yëngu ci li jëm ci wàllu enseignement, ñi nga xam ne tamit bëgg nañ également performer dans le domaine, yenn jigéen ñi, moom mu nekk source d'inspiration. Damay fàttali nag, soo xoolee école bi, organisation bi ak ni mu mel rek, dafay won ni rek Méthode ak rigueur la rek. Vraiment di leen santaat, di leen gërëm, di gërëm tamit sama caméraman Malick, le directeur tey nekk ci ginnaaw. Lamine tamit nekk à l'organisation également, tamit nekk tamit ci orientation yi. Vraiment di leen jox dig daje ba beneen yoon, parce que naan leen reportage yi yemul fii rek. Durant tout le mois de mars am na ñeneen tamit ñi nga xam ne tamit ñi ngi ñëw. Jërë ngeen jëf.
Dak Medina.